Welcome to the Bilingual School of Excellence, Complexe Sen Cœur.
Aux parents soucieux d'offrir un avenir radieux à leurs enfants, une seule adresse, le complexe Senker situé à Grand Mbao. Au complexe Senker, les bébés vivent dans un milieu adapté et encadré par des assistantes maternelles. Nous proposons un environnement familial, un milieu sain pour les tout-petits. Nos crèches offrent des conditions stimulantes pour la socialisation des enfants. Nous respectons les normes de sécurité et d'hygiène. Au complexe Senker, les crèches fonctionnent 12 mois sur 12 avec un système de vidéosurveillance dans l'enceinte de l'établissement pour assurer une sécurité parfaite. Les salles sont climatisées en période de chaleur. Nous recevons les bébés à partir de 2 mois et plus. En cas de pandémie, nous appliquons les mesures barrières avec des séances de lavage des mains obligatoires au gel hydroalcoolique ou au savon et à l'eau pour tout le personnel plusieurs fois par jour. Et le nettoiement des locaux chaque 2 heures à l'eau javelisée sont appliqués. Le complexe Senker comprend une garderie pour les enfants de 2 à 3 ans, un préscolaire bilingue, un élémentaire bilingue, un centre de loisirs. L'Institut met l'accent sur la maîtrise de l'anglais, du français, de l'arabe, ainsi que sur l'expérience de la vie, la culture du leadership et le travail d'équipe. Le groupe scolaire Complexe Senker est situé à la cité Sidac de Grand Mbao et à Zone B Amitié, près de la clinique internationale de Dakar. Appelez-nous au 77 110 93 79, 77 110 93 79. Complexe Senker, vos enfants, nos trésors.
Dal leen jàmm ci xibaar yi. Bokk na ci lu ci gën a fës lu tukkee ci mbas mi, 1221 la ñu saytu, ñaar ñoo ci amee jàngoroy coronavirus bi, ñaar daal di si wér, ñaar itam ñoo si sonn lool, benn nit moo ñàkk bakkanam ci li mi nga xam ne biral nañu ko ni ki tey ci aljuma ji. Mbirum sàcc woto ba ñu doon tudd Wally Ballago Seck, àttekat ba da ko dàkkaat ba ñaareeli fan ci weeru décembre gi ñu jëm. Coowal Diop Iseg itam ba doxoon digganteem ak Dieynaba Baldé, àttekat ba da ko dàkkaat ba weeru décembre gi ñëw, gannaaw ba ñu ko waree woon tënk rek ni ki démb. Simon Kouka la ñu ay xibaar di yeggee ni daal dafa feebar jamono ji tama nga kaso, ñu tegoon ko loxo gannaaw coowal trafic de passeport diplomatique yi ñu ko doon tudd. Xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour jël na ab décision ñeel élection yi ñëw. Bi la xabaar la ñu koy ndar keppe. Mbokk yi, ni ñu koy defee saa su ne rek, ngeen taaxil lu tuuti, bàkk ba jip, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree tey nag si aljuma ji, 1221 la ñu saytu, ñaar ñoo ci amee jàngoroy coronavirus bi, ñaar daal di ci wér, ñaar itam ñoo si sonn lool, waaye nag benn nit moo ñàkk bakkanam ci lim bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale baaxee nañu ko. Les Échos dikkalaat nañu ci coowal sàcc woto ba ñu doon tudd waykat bi di Wally Ballago Seck, xaritam Baye Fall Masila Nia ak footballeur bi di Ibou Touré. La mu ñu sa xamal daal moo di ne rek weeru décembre gi ñu jëm, ci ñaareeli fan ba, àttekat ba dana leen sa déglu ñoom ñëpp. La waral ñu dàkkaat ko di citation ñaari parti yi, ndax jotuñu si seeni ay convocation te na ko loi bi bëggee. Àttekat bi dafa war a fexe ba ñëpp rek jot ci seeni ay convocation. Taximan ba mbëkkoon takk der bi di Abdourahmane Seck ci autoroute à péage ba mu rek ñàkkoon ci bakkanam, taxawal nañu ko démb ca kanamu tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru. La ñu koy toppee di rek homicide involontaire ak défaut de maîtrise. Teg nañu nag ci ndoddam weeru kaso bu muy tëdd ak 50,000 ak 6 yu muy fay. Lii di permis wam itam dañu ko rek dakkal diiru 6 weer. Ba ko àttekat bi dégloo nag, dafa fàttali rek ni mbir mi demee, di xam leen ni daal ci entrée wu autoroute bi la xewee. Nee na nag teelu koo gis ba mu taxawee ci kanamam, ba nga xamee ni rek mi ngi doon daw 90 kilomètres par heure, mënul woon a freiner si saa si, waaye nag amul woon mbëbëtu faat ko. Ka fi teewal ministère public bi yëkkati woon fa sax 3 weeru kaso si moom, waaye ña ko fi taxawal rek ñoo ñaan ngir ñu àtte ko rek ci yërmande. Toll na ci 15 weer ba nga xamee ni rek chambre d'accusation bi mayoon na liberté provisoire kii di Mamadou Diop, PDG bu ISEC, ñeel coow la doxoon digganteem ak Dieynaba Baldé. Loolee taxoon sax ñu placé ko sous mandat de dépôt, di ko toppee rek pédophilie, détournement de mineur ak corruption.
De mineur mu nekk nag sous contrôle judiciaire, donte mayoon nañu ko liberté provisoire. Procès boobee nag nga xam ne rek démb la ñu ko dëgmaloon ca chambre criminelle bu tribunal de grande instance bu Ndakaaru. Àttekat ba da koo dàkkaat ba weeru décembre bi di ñëw. Moom Diop Iseg nag amoon na ñaari yoon retour de parquet laata ñu koy placé sous mandat de dépôt. Ca Saint-Louis nag, gox boobee ñu naan Pikine, jamono ji ñu ngi jànkonte kay jafe-jafe gannaaw gaal googee lakkoon ci yoonu immigration clandestine bi ba 20 ndaw ñàkkoon ci seen bakkan ci gox boobee weeru octobre atum 2020. Yeneen ñaari nit dooleeku nañu ci lim bi ba tey foofule. Kenn kaa ngi wuyoo ci turu Mansour Diop, keneen ki ku tey Cissé. Dañu nag bokkoon ci embarcation wu lu ëpp 50 nit bawoo woon Gandiol 23 fan ci weeru octobre bi, yemook rek gaaw bi ay 2 heures du matin jotee, ñu rek dëgmaloo nuppo yoonu Espagne. Waaye nag seen gaal gi yàgg lool ci océan Atlantique bi ba juróom-ñeent si ñoom ñàkkat ci seen bakkan. Bu nu sukkandikoo ci sunu ay naataango bi la embarcation nag garde marocain yi ñoo ko récupéré ca Dakhla. Muy woy di ñu xamal ni daal ab feebar bu kenn xamul nu mu tudd moo leen sonaloon. Ñenn si ñoom ta wopp gi sonal leen loolu, yóbbuwoon nañ leen ca l'hôpital, ñi si des ñu bàyyi leen Agadir. Général Abdel Fattah al Burhan mooy joxe ndigal ñu yeewi ñeent ci ministre ya ñu tegoon loxo ba su 25 fan ci weeru octobre méngoo coup d'état ba. Niki noonu nag ñañu nar a bàyyi di Hamza Baloul ma ñu dénk information ak culture, Hachem Hassabarousoul mi yor télécommunication, Ali Djedo commerce ak Youssef Adab mi yor jeunesse ak sport. Waaye nag biralaguñu ba si ñu leen di yeewi. La tax ñu di leen bàyyi nag mi ngi bawoo ci ab waxtaanu téléphone bu doxoon diggante général Burhan ak patron ONU Antonio Guterres ak itam chef diplomatie américaine Antony Blinken. Moom mi la nag moo wax général Burhan mu defaraat nguur googu nga xam ne ay civil ñoo koy doxal. Mbirum proxénétisme, le tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru doon atte démb ci ban wu ñañu duut baaraam nag kenn sa ñoom ab élève la bu nekk classe terminale di waajal bagam. Gujaa bi daal sant waaye fësaluñu turam. La ko fa yóbbu di rek gune yu jigéen yi mu doon jàppale ci Facebook bi ñuy nax ay nit. Si noonee la yemee ci benn soxna daal di koy booleek xaritam bu jigéen bi sant Jaañ. Gannaaw ba ñu déggoowee, mu jël numéro ñaari soxna yi yónnee ko di leen jaay. Ba mu sa noppee nag mu bilal ci Facebook bi ab annonce bu ànd ak image pornographique. Ni ki noonu nag client ya doon composé numéro soxna si sant Diop dañu doon rek dégg ci suuf baatu soxna si di Maguette Seck. Mu jaaxle lool ci la ko ñooñee di wax. Si la demee nag porter plainte ngir rek seetal deram. Noonee la takk der yi tegee loxo élève bi, mu dal di rek yoole ñamu ca àndaloon. Ni ki noonu nag ñu placé leen en garde à vue, déféré leen ba noppi su mandat de dépôt leen. Weddiwuñu nag dara ca la ñu leen di toppee. Muy xamle moom élève bi ni daal xamul ndaw si, mu ngi door a dugg ci jëf yu ni mel te élève la bak lay def. Soxna si sant Diop moom nangu na ni daal day jaay boppam ca la mu xamle rek ngir dundal ñetti doomam yi. Xamle na fa it ne am na carte sanitaire, takk der ñoo ko nangu te fay na gujaabi mi 2000. Moom moo tànn photo yamu fësal. Soxna si sant Diagne moom tollu ci 28 at, am ñeenti doom. Xamle na moom itam ne bindu na si fichier sanitaire bi, yor na 16 numéro te dafay jaay boppam ngir rek dundal njabootam. Ña fa teewal gujaabi di xam le ni daal dafa jaawale numéro yi, ba tax na daal ñuy ñaan ñu àtte ko rek ci yërmande. Àttekat ba nag teg na si ndoddama weeru kaso bu muy tëdd. Soxna yi nag ku ci nekk di nga tëdd 15 fan. Lauréat wu prix Goncourt ñeel livre bi di La plus secrète mémoire des hommes, Mohamed Mbougar Sarr dina jot chèque gu 10 euros yu ñu ko si neexalee, maanaam daal ko për 5 million ak lu teg ci sunu koppar. Bëriwul nag ñu koy jël, waaye loolee ay avantage Goncourt ñu ngi ci leneen lu bokkul ak koppar gi, ni ko rek Abdourahmane Mbeng di xamle. Critique littéraire et journaliste di xamle ni daal Goncourt mi ngi diggante 30 jàpp 100 000 vente ak itam ay traduction ci langue yu bari. Yoon ba mu jël nag moom Mbougar mu ngi wéeru ci histoire bu des ci ay annales ñeel trajectoire écrivain malien di Yambo Ouologuem, prix Renaudot atum 1968 pour Le Devoir de violence. Laata ay accusation plagiat yàq boobule carrière, tax mu effacé wu ci langue gi ba atma muy génnaat dina rek méngoo ko 14 ci weeru octobre atum 2017 ca Sévaré.
L'Observateur moo ñuy dikkal ci Simon ma ñu tegoon loxo gannaaw coowal trafic de passeport diplomatique ba ñu ko doon tudd, moom ak ñoñam. Jamono ji nag wérgu yaramam neexul, cardiologue am ba koy saytu mooy biral ne daal dafa feebar ba sonn, santem nag mayu ko muy dékku bërëb ba mu nekk di kaso. Ba tax na daal ñu jébbalu rapport àttekat bi yor dossier ba. Di fàttali rek ne moom Simon, atum 2017 ba ndëgëni si dafay sooxaaleek benn feebar di rek accident vasculaire cérébral, ci gàttal rek ñu naan ko AVC. Ab mbir mu doy waar la ñuy waxtaanee jamono ji ca quartier Liberté bu Mbour, ba nga xam ni rek waa ji sant Jaawara te fësaluñu turam jël na gune gi toll ci 12 at, dugal ko néegam, daal di koy sàkku ñaari guddi. Mbir ma nag ma nga siiw ba nga xam ni rek way juru gune gi gisaat nañu seen doom. Niki noonu nag ci la takk der yu postu Jàmm Gën de tegee loxo Jaawara mi toll ci 18 at. Gannaaw plainte ba waa kër gone gi rek teg def ko ci ndoddam, ba ñu ko dégloo nag weddiwul ni fat na xale bi ñaari guddi, te si teg ni daal daf ni ko woon rek nijaayam da koo dàq seen kër, loole tax mu dëkkal ko, waaye nag weddi na ni tëddee na ko. Jaawara nag certificat médical baa ko dugal. Xale bi di biral ni daal Jaawara dafa taseek moom ay guddi, yóbbu ko këram ñaari yoon, tëdd na kooku moom. Mu siy teg ni daal lu métti la daan yëkk, waaye mënul woon yuuxu ndax daf ni ko woon rek su yuuxoo mu rey ko. Balaa moo xëy rek liggéey yi, daf naan ko rek mu daal di dem na plage yendu fa ba ngoon jot. Police su Diamaguène 2 ñoo ko déféré ca tribunal de grande instance bu Mbour, di ko toppee viol commis sur mineur de 12 ans. Placé nañu ko nag sous mandat de dépôt. Benn couple bu doon doxantu guddi ca plage yu Mermoz la ay defkatu ñaawteef kar ni ay takk der lañu yuy jëmal yoon. Niki noonu nag ñu tàmbali di leen fuuxal, waaye nag coroy ndaw si wane ndëgër laayu gu mat sëkk, daal di jàmmaarloo ko ñoom ba nga xam ne ni rek ñi ngi doon jéem a jël portable corom bi. Si noonee la ko agresseur bi jamee paaka ci loxo. Xabaar yi di ñu xamal ba tey ni daal téléphone marque iPhone bi mujj nañu ko yóbbu. Faux policier bi nag, takk der yu commissariat bu Point E ñoo ko teg loxo. Ndawi commissaire Thiam yi ña ngi ko fekk muy defub saytu ci benn woto jàmbur, muy jéem a daw gannaaw ba mu leen xamalee ni rek moom maçon la. Ñu placé ko nag en garde à vue, di ko toppee usurpation de fonction. Ay nit yu bari teew nañu ca kanamu l'enquêteur di leen wax ni daal daf leen mës a agressé. Bokk na nag ca la ñu koy toppee vol en réunion commis avec violence, détention illégale d'armes blanches, association de malfaiteurs, usurpation de fonction, coups et blessures volontaires, ba defeere ko ca parquet wu Ndakaaru laata rek ñu koy placé sous mandat de dépôt. Ñeel ouvrage am bi mu dippee La plus secrète mémoire des hommes, ndawi Sénégal bi di Mohamed Mbougar Sarr, toll ci 31 at, moo jël prix Goncourt bi nga xam ne rek atum 1903 ba léegi ñi ngi neexal meilleur ouvrage d'imagination en prose ci at mi. Atum 2018, ci ab entretien bu mu am loon ci ouvrage am ba génnoon mu dippee ko rek De purs hommes, Mohamed daf sa yëkkati woon mbiru góor jigéen. Ci waxtaan wa nag muy critiquer anam waa askan wi di doxalee ak góor jigéen ñi, di wax ni daal diine gi dafa am emprise bu rëy ci xel yi. Ba tey si boobule waxtaan nag mu ci biral ni daal ñenn ñi lire article bi fii ci Sénégal woo nañu ko di ko xamal ni daal la mu wax ci loolee dafa rëy lool, terewul nag mu publier ko. Mohamed Mbougar Sarr nag nee na Sénégal dañuy wax ni daal am na ay jamono gox jigéen amu fi woon, ni nag lu ni mel tubaab yee ko fi andi, waaye nag boo dee jiñ nit dara da ngay rek nekk hypocrite, ndax góor jigéen dafa mësa am fi ci Sénégal, ba tax na ñiy wax ni tubaab yee ko fi indi ñi ngi juum. Nee na it fi ci Sénégal góor jigéen dëgg mu day làkku wala rek mu nekk ku am xorom ku ñëpp xam, maanaam mu siiw lool, wala rek mu dee. Am na ay xeeti ndaje yu góor ñi di sol colinu jigéen, jigéen ñi itam di sol colinu góor. Loolu nag mënees na yëkkati ay xalaat ci genre yi, influence bi ak porosité bi. Ñi mu soxal nag pression sociale moo tee rek ñu si yàddu saa su ne. Si ñetteeli trimestre at mi ñu nekk, li gënoon am solo daal ci ay chiffres Sonatel ñu ngi au vert ba mu des rek yu Orange Money. Donte mbas maa ngi fii, terewul entreprise bi enregistré lu toll ci 377 milliards ci sunu koppar fi ci Sénégal ci njeexantalu weeru septembre bi at mi ñu nekk, mu am yokkute 10 milliards ak benn ak lu tekk. Lu ni mel nag li ko waral di rek croissance mobile prépayé si lu ëpp 10 % ak bu fixe bi ci lu ëpp 20 %. Waaye nag ci Orange ak Sonatel, transfert d'argent bi dafa am jaaxle ndax ku jëbi Orange Money di dund waral sax ay service financier am wàññeeku, ni ko Sonatel di xamle ci rapport ñetteelu trimestre am. Ñuy woy di xamle ba tey ni daal marge directe bi yokku na ci lu ëpp 8 %, mu wute nag ak at mi jàll. Ni ci noonu nag ressource ya ñu dajale ci exploitation entreprise, EBIT daal mi ngi rek ci 148 milliards ak lu tekk, si yokkute 9 milliards ak lu tekk ci sunu koppar ci lu ëpp 6,4 %.
Ci collaboration kenn ci ay employé wu Wave, takk der yu brigade de recherche bu gendarmerie wu Mbour teg nañu loxo defkatu ñaawteef ya doon vidé ay compte Wave. Ñooñu nag ay Nigérian yu nekk ca Mbour lañu. Aljuma ji weesu bi fi waxtoo ko 6 jotee ginnaaw tisbaar gi, ñoom ñett ñi nga xam ne rek pièce d'identité sénégalaise dañu am bu nekk ca Saly Médine ngir rek retiré koppar gu toll ci 50 000. Gannaaw ba mu scanné carte Wave bi nag ba ñu ko joxoon, gérante bi dafa seetlu ni daal photo ba mu gis ci pièce d'identité bi bokkul ak nit ka mu jàkkaar lool. La ta rek mu leen di jébbal koppar ga nag, laaj na leen fu carte d'identité boobu jógee. Laaj ya nag réeral leen, ñu jaxasoo, amatuñu lu ñu wax. Ci waxtu yooyee la gérante bi woowee takk der yu brigade de recherche bu gendarmerie wu Saly. Ñoom doo nga fa ne woon nag gérante bi. Askan wa yeewoo ca Grand Médine ñoo leen doon dàkke ba jàpp leen, daal di leen jébbal takk der yi. Ca kanamu l'enquêteur yi nag nangu nañu la ñu leen di toppee, teg si di biral ni daal dañuy yëngu ci wàllu sàcc ci ay compte Wave bu jàmbur lu tolloog ay weer. Xamle nañu it ne jot nañu ko def 17 compte Wave ba jël si ñoom lu ëpp 60 million ci sunu koppar. Àllarba la ñu leen déféré parquet bu Mbour ñeel association de malfaiteurs, usurpation d'identité, accès aux données personnelles ak itam escroquerie. Gannaaw ba ñu ko invité ca émission guddi gi ba yam ca DTV, Aïda Samb mi ñu takk lu yàggul dara ab mer daal la àndal ci laaj ba kooku biral ci sëyu woykat yu jigéen yi fi ci Sénégal. Loolee tax sax mu teg comédien bi Mbaye Kouthia ci place am. Laaj ba daal du leen lu dul lan moo waral woykat yu jigéen yi fi ci Sénégal duñu yàgg ci seen sëy yi. Aïda di ko xam ne daal nit ñu mel ni yéen ñooy catu couple yi, di leen gaafal, di wax ci ñoom lu ñaaw, di seetlu lu ko jarul, ba noppi rek di wër a dundinu jàmbur yi ngir rek utalu leen di tàkkale. Dieynaba Balde mooy tontu ñay wax lu ñaaw yépp ci deram bi, di xamle ni daal Sénégal boo fi newee da ngay muñ rek, toog xam li nga xam noppi, te xam ni rek borom bi rek moo mën a àtte, ndax moom doo nga xam lépp. Di ko méngale nag naan bu ñëpp doon dàkke sàcc, Yàlla weer kenn si ñooñee di dàkke sàcc bi, dañuy rek mujjee bàyyi sàcc bi daal di kopp kookee. Bëggul nag wax wax ji di bari, ñu naan kii dafa am fit. Di wax ni itam sénégalais yi jàppale wuñu seen artistes yi, teg si dañuy làkk doom dóor doom. Nee na it nit boo bonee bul xas ku bon, la la war rek mooy nga daal di rek tëj sa làmmiñ. Xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour jël na daal ab décision niki noonu nag ña samp seeni ndënd ci mairie bu Tivaouane, kilifa gi du leen jàppale. Biral na nag mandu teem ci candidat yi di wutu rek ngir askan wi sànnil leen carte ci département wu Tivaouane. Si noonee nag ñooñu fa samp seeni ndënd di Mamadou Diagne Sy Mbengue nga xam ne rek kuréelu Benno Bokk Yaakaar ñoo ko investir, Abdoulaye Ndiaye Ngaldu bu ànd defar Tivaouane bu Convention patriotique pour la justice et l'équité, Maodo Malick Sy bu PDS nekk ca kuréelu kujje gi di Yewwi Askan Wi, ca bopp ba Khalifa Ababacar Sy Gueye bu PUR. Kenn ci ñoom du wéeru ci xalifa général des Tidianes, ni ñu ko rek Dakar Matin di xamle. Jamono ji nag neexul dara ci kuréelu Gëm sa bopp féete ci Ndakaaru, tege nag ci ndoddu njiit mi di Bougane Gueye Dany. Liste ba ñu biraloon mu ñeel mairie ba nag, ndombol tànk yi yor validation dossier yi dañu ko rejeté gannaaw mandataire Mbuur bu kuréel googee da woon ak liste département ba. Bougane ci lu ni mel dalati. Bu nu sukkandikoo ci Dakar Actu, membre suppléant yi waroon nekk ci liste proportionnelle bi ñoo waral rek ñu rejeté ko ndax matul. Sunu dëggalee nag bile xabaar ci Bougane Gueye Dany mi ñu jàppee rek ni ku jàmmaarloo ko yeneen kuréelu kujje gi, yaakaar ba mu amoon ngir rek bokk ci yile élection dootul antu. Di fàttali rek ne Bamba Fall mi di maire sortant wu Médina nga xam ne rek dafa geddoon kuréelu kujje gi, doon na rek mandataire u liste Gëm sa bopp. Mbokk yi, lii la ñu andiloon tey ci Dakar Buzz ci ay xibaar, daañu leen ko toppalaat rek ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.